Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Modou laa soxla woon. Non, jàmm la rek.
Kon man la.
Bon, vu que dañoo gis benn année nga def benn geste bu noble boo xamante ni daf ñu touché trop, muy benn jigéen bu amoon doom, ñu ko yóbbu hôpital, fas bi maamu ak ñoom bañ daanu, ñu gis nga jël liiru daw ak moom 7 kilomètres pour sauver bakkanam, ba xale boobu instant bi tey mu ngi dox ay soxlaam. Loolu nga defoon rek te Yàlla tax. Ñun dañoo bokk si benn comité boo xamante ni dañuy saytu àq ak yelleefu doomu aadama, tax ñu jëloon suñu xaalis lu tolloog 5 millions ñoo jox la ko te Yàlla rek tax, comme que Yàlla rek moo taxoon ngay def.
Alhamdulilah, Ousseynou def lu baax lii moo tax mu am solo. Waaye nag sëñ bi, nga baal ma, lool bi ma koy def, defuma ko te Yàlla tax. Boo gisee ma jëloon liir bi daw ak moom 7 kilomètres, rawale xale bi yóbbu ko hôpital, sonn coono boobu bépp bañ mu gaañu, damaa bëggoon bu demee ba ca ngénte la, ngénte la am laax, ndax bu fekkonte ne dafa dee, ngénte du am ba laax di am. Waaye nag ba ma demee ca ngénte la keroog, naqar laa fa jële, xol bu jeex, ndax ngénte la amoonul laax. Kon nag loolu ma defoon, coono boobu bu démb doon tey du ma ko def, wallaahi indi xaalis bi.
Ah déedéet, lii dañoo foogoon bi ngay def Yàlla rek moo taxoon, tax ñu jël suñu xaalis yëkkati ko du loo jox te Yàlla tax. Comme que Yàlla taxul rek ngay def, baa ñu demaat ak suñu xaalis.
Yow Modou, xanaa da ngaa dof? Yow Modou, wéroo de. Billaay yow Modou, Modou jeexal nga sama xol bi, Modou.